Lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jugee, ci Yàlla la ñuy dellu. Ñu ngi wax tim la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: inna lillahi ma ata wa lahu ma axada. Yàlla moom lim joxe, moom it lim jël. Kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Lu nekk rek dafa am dikk. Bakkan du dee te diggam jotut, du dund it fekkee diggam jot na. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, di yaakaar yoolab Yàlla ci baat yooyu nga xam ne ñu ngi ko wax, nga xam ne moom rek la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal alquran, jàngal ñu ko. Dañuy wax tim la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ba doomam Ibrahima génne àddina, dafa wax ne bët yaa ngi ronkañal, xol baa ngi métti, waaye nag duñ wax lu may lu neex Yàlla, ndax Yàlla dëgg-dëgg kim jël moo ko moom. Te tim dimbale na ñu jox ñu ko di bu gàtt bu gudd, ndax ci atam gàddaay gi mën ngaa wax ne tey dund na 90 ans. Ci Grégory mën ngaa wax ne dund na 88 ans. Dund ko dund bu tey boo xam ne ci ron baayam Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mu yar ko, jàngal ko, óolu ko, am yaakaar ci moom. Yàlla dëggal ay yaakaaram ci moom. Ndax waxoon na ci wéyam ci yoon boo xam ne mu ngi dem Màkka, ànd ak moom ak magam xalifa bi ko jiitoon muy Alxaaji Ahmadu, ne wa fi tariqi Ahmadun wa Ahmadun najla yatamma fihima ma aqsudu. Mu ne suma yoon wi maa ngi ànd ak sama ñaari doom, Ahmad Daam ak Ahmad Tijaani, sama ñaari doom yoo xam ne li ma bëggoon ci ñoom am naa ko. Nit nag ku mel ni Baye ak itteem ak vision bu rëy, ku dem ba Baye wax ne li mu bëggoon ci yow am na ko, kooku mooy li Yàlla bëgg ci yow tim Yàlla am na ko. Nit ku màgg la, nit ku baax la, nit ku lewet la, nit ku yaatu la, nit ku tabe la, nit ku am kersa la, nit ku ànd ak mag ñëpp liggéeyal leen,